Inna ilayhi rajiun. Inna lillahi ma ata wa lahu ma axada. Yàlla moom ma axada wa lahu ma ata. Yàlla moom lim jël, Yàlla moom lim fi bàyyi. Dee bu fekkoon ne dafay lor, kon yonent bi du dem. Cheikh Ibrahima dem na, alhamdulilah, ñëpp xam nañ ko. Doomi baay la, borom jikko yu rafet la, ku bëgg Yàlla la, ku bëggoon baay la, borom xam-xam la, ku amoon jàmm ak ñëpp la. Man mosuma dégg kum joteeg. Yàlla tëral na ko diir bu yàgg. Loolu teraanga la rek boo xam ne Yàlla daf koy defal ay jaamam. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ yaakaar ci moom, Yàlla dëkkale ko baayam hissan wa maanan. Ku bëggoon lu baax la. Bam feebaree sax, waxtu boo xamee ne génn na ci jumaa ji la jëm, ba nga xam ne ñu koy xale yi nga xam ne ñoo ko daan jàppale sax, léeg-léeg bu ñëw duñ ko yëg, dañuy toog rek gis ne mu ci jumaa ji, ñu topp. Loolu nag lim tegtale rek mooy doomi baay la ci maana ak ci yaram. Yal na Yàlla dëkkale ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Xelam yëpp ci mujjeg dundam, xam naa ne mu ngi ci Màkka, ndax man bu dajeeg ma dama daa wax ne force suñu ànd dem Màkka. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëkkale ko Mawlana Cheikh radiyallahu anhu, Yàlla utu ko ci njaboot bi. Ñu ngi gërëm njaboot gi yëpp nga xam ne taxaw nañ, rawatina Nasiru nga xam ne moo àndoon ak moom Dakar. Ñu ngi koy gërëm, di gërëm ay magam nga xam ne ak ay rakkam, ku ci nekk rek yaa ngi doon def li nga man, waaye moom Yàlla jagleel na ko, moom moo nekkoon ak moom. Loolu it baax la boo xam ne Yàlla ko defal, ndax liggéeyal waajur bu mën a doon, rawatina waajur boo xam ne boo ko liggéeyalee bàyyi nga liggéeyal, loolu Yàlla moo ko defal. Ñu ngi gërëm ci mbokk ci taalibe yëpp nga xam ne képp ku ci taxaw, ku ci nekk rek sa bopp nga ko defal. Yal na Yàlla fayante kenn ku nekk ci mbooloo mi bi mag Cheikh Arham. Waaw,